Sheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen mastawu xaar bi ngeen xaar tuuti rek, waaye l'essentiel mooy ñu ngi di wax, yéen ak nuy déglu. May fàttali rek ni waxtaan bii nga xam ne moom lay waxtaane muy ci alxuraan, ci njànginum alxuraan, parce que alxuraan am njàngin la. Waaw, njàngin bii nga xam ne moom laa koy jànge te mu nekk ci, maa ngi koy wax ci kàllaama bi nga xam ni moom laa nàmp. Waaye boo demee ci étude scientifique yi, dan la ni làmmiñ bii nekk ci biir gémmiñ, ni muy yëngatoo ci biir gémmiñ gi mooy leeral arab yi ngay wax. Nu ni képp ñépp ñoo xam ne ñoo bokkandoo làng bi nuy wax, mooy seen làmmiñ bu nuy wax, boo dee wolof booy wax sa làmmiñ ni muy dale ci parwaaw bi gémmiñ gi, mu ne yéen a bokk nu ngeen di xalaate. Kon lii may wax, képp ku dégg wolof rek man nga ko wax, man nga ko jëf. Liy firndeel nag lii ma leen wax, bari na ba tàyyi kuréel, surtout ñi nga xam ne dañuy jiitu dëkk bi, ni dañuy def lii, def lii, def lii, nit ñi ne du dëgg. Te bu nu demee ba ca kanam rek nu xam ni liñ doon wax du dëgg. Lu tax? Parce que ñoo bokk ni nuy xalaate. Làmmiñ wi ni muy influencer cerveau bi ñoo koy bokk. Kon may wax it ni nii ma ko dégge man ngeen ko ko dégge. Différence bi mën a nekk nag ci déggin bi mooy coono ba ngay def pour dégg ko. Te Yàlla amul dara lu mu maye ba mu wàccee, bi mu wàccee àddina ci kaw suuf, bu mu wàccee àddina defar nit ci kaw suuf, lépp lu nit kiy def daf koy jënd. Kon bu fekkee ni dañu nekk ci àddina, Yàlla togg nu jëf, ku bëgg a xam yow li tax nga nekk fi, ku bëgg a xam li nga war a def, ku bëgg a xam nan laay def ba dégg alxuraan wala ma dégg Yàlla, Yàlla daf koy jaay ci jaamu Yàlla, ci correction, ci topp ba say waajur, ci dégganteeg nit ñi. Loolu lay am njàngin la it ci alxuraan, nu tudde ko charia. May waxtaan ak donc yéen ci kàllaama wolof, di leen wax ni bi nit wàccee ci kaw suuf nekk nit ku ñuul ba jonni Yàlla tey bii nu toog, Afrique lanu wàcce nit. Kon ñoo jëkk a liggéey, donc li nu liggéey ñoo ko xam. Même bu fekkee ni ñeneen ñi dañ leen a jox li nu war a liggéey, nu nekk ci sunu kaw, dafa fekk ni ku ci nekk da nga deful sa warugar rek. Boo defee sa warugar rek, ñu wàcc yéeg bi nu yéeg. Kon ñuy waxtaan ni 48eeli émission la nu nekk tey. Ma waxoon leen ni teg leen seen baaraam ci benn point nu ñëw. Lu tax? Parce que Faatihatul Kitaab lañ doon waxtaane.
Kon changé wu ma lii lanu fi nekk, kii expliqué woon naa ko. Saar wi it expliqué woon naa ko. Kon fii rek laay leeral tuuti bala nuy dem ci meneen dégginu Faatiya. Leçon yi nga xam ne def naa ko mu bari yépp pour ngeen mënoon a dégg rek la. May cuqati ci alxuraan aaya par aaya, boole leen di leen expliquer ni lii ak lii ak lii la. Ba nu egsi ci Faatiyatul Kitab, fii woy nan ko façon bu nekk. Taraxaa yéeg na, woy wu populaire la, waaye yéeg ba yéegu fan la ak nan la ñu yéege, ni nu koy raconté it. Wax naa leen ni bu ngeen gëstoo tuuti ci alxuraan, da ngeen di gis ni yonent bi masul jóge ci boppam. Kon nii ngeen gise Faatiya bi nu waxtaane ko, dañu koy indiwaat ci beneen anam waxtaane ci yéen. Ni leen bu ñuul bi mooy 1, 2, 3, 4, mooy aaya yi. Ni leen bu vert bi mooy araf yi nga xam ne moom la ñu composé aaya bu ne. Nu waxtaan ci. Ni la boo jëlee araf yu ñetti aaya yu jëkk yi, daf lay jox 42. Kon mooy aju, mooy fi nu waroon a, fi nu war a dellu. Nu jël ñetti aaya yu mujj yi muy 63, mooy li nuy peese pour mën a dellu fële. Nga gis ni yonent bi dafa ñëw dund 63 ans, ni la lii mooy li nit kiy dund. Kon fii la ñuy peesee mbir mi yépp, waaye fii la ñu war a dellu. Gis nga, dama bind en 1992 ñaari opuscule yu ndaw. Benn ma tudde ko la salaatu fatiha, l'arme de la nouvelle génération. Ma jël la fatiha ni la mission de la nouvelle génération. 92 ak léegi yàgg na. Man am naa sax salaat fatiha, amatuma sax kii fatiha bi. Di ñaan sax képp koo xam ne am na ko, parce que dama leen a bëgg a recomposer ci fi ma toll, mu bindaat leen rectification bi. Ku ko am, bu ma ko mënee, bu ma ci mënee yëwéne, mu yëwéne la ma ko. Di leen wax ca émission bale passé ni la bële passé, subhaana lazi asra bi abdi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, mooy horizontal bi. Nu ne la horizontal bii yonent bi dafa war nu ni benn bax la. Nu xam ne ba nu ne la bax la it, boo ko jëlee, boo nee 42 ci arab, mu jox la 937, jox la bax la. Kon lii la war, c'est-à-dire mooy xam-xamu cosaan ba nga xam ne moom la nit ñu ñuul ñu yore woon. Nu ne la mais bax la bi, nu ne la nu ngi ko tudde buraax. Waxtaanoon na nit ni buraax mooy leer gi bu wàccee ba traversé ñetti juróom-ñaari étapes yi, bu ñëwee dafay séparé wu en deux, bii nekk góor, bii nekk jigéen. Nu ne la bu góor de forme bi mooy 274. Boo jëlee bu góor bi nga yokkal ko ci 9 muy spermatozoïde bi, mu jox la 283. Boo jëlee 28 yi nga xam ne moo des, mooy jigéen ji nenam li muy dow ci biiram, nga yokk ko ci 274, mu jox la 302.
Kon da ngay gis ni man ngeen a dégg ne yonent bi ba muy yéeg di muy traversé bi muy def voyage horizontal am, non seulement xam-xamu mag ñi la ñu jël, mais aussi configuration jigéen bi. Ngeen dégge ko noonu. Waaye fii ba muy dem, ba mu demee ba bayt muhaddas, dañ la ni dafa yéeg, dafa sob, dafa changé warukaay, dematul ak buraax, dafa dem ak raf raf. Boo nee raf raf mu jox la 560, jox la almifta muy caabi ji. Kon da ngay gis ni ba mu egsee fii commencé yéeg, lan la ni kon ca bu yi nin koy imaginer, parce que nit ñi il faut nu jox leen lu nu mën a xalaat. Kon buy dem étage yu juróom-ñaari asamaan yi, kon caabi ji nga xam ne mooy ubbi bu nekk mooy warukaay bi nga xam ne moom la war. Nga gis ni kon ñaari état ba fi ne, départ 28, 25, taxaw ci 18. 25 mooy towa, changement de cap bi mooy 19, arrivée bi mooy 18. Nu jàngataatoon 25 bi ni la aaya bi day jox, daf lay jox 2583. Ma waxoon leen ni 2583 mooy jàpp d'abord mina lawhi wa min tijaarati wala xayr raziqun raziqina. Nu jàngataat loolu, gis la ni min lawhi wa min tijaarati dafay jàpp xafiis. Nu jël jàngat kon la ca des muy 400, muy 404 bi mu jox la nasratul ci ilayhi nasratul uxra, nasratul wula. Nu boole waat ñaar yi. Kon bu dañuy jël dañu buñ leen boolee disposé leen nii, dafay nekk ilayhi hafizu nasratul uxra. Kon wottu bi nu war a wottu mbindeef bu jëkk ba mooy xayril maxdubi alayhim wala daalin, taxaw ci taxawaayu 25. Mais bu taxawee ci taxawaayu 25 fii, ñaari état ba koy dese pour mu dem ci baqiyaati saaliyaat. Ñaari étape yi muy jël, benn bi ihdina siraatal mustaqim jàpp 1282, siraatal lazina an'amta alayhim jàpp 1779. Nga boole ñaar yi muy 1300, 1060. Nu ne la kon 25 bii nga xam ne fa la ñuy wottoo mbir mi, nu ne ka Aadama fa nekk, Aadama di gardien. Kon dafay garder rek fa nuy wottoo mbindeef bu njëkk ba. Mais boo ñëwee fii, nu ne la Isa ak Yaxya fa ne, nga boole leen mu jàpp 429, jàpp la mu xaraboon. Mu xaraboon mooy ñi nga xam ne ñoo jigeñ. Mais boo demee ba jegeñ, lenn rek ngay ñaan, nu bañ la fa jële. Moo tax ihdina siraatal mustaqim taxaw mooy nu bañ. Boo dikkee la ñépp di wut, boo demee ba sës ya, li ngay ñaan mooy nu bañ la caa dindi. Kon foofu noonu la Yusufa fa tegu taxaw. Nu jàngataat ñaar yi, ni la ñaari aaya yi nu ngi ko yëpp, bu ci nekk 19 lettres la, 19 lettres mu jox la 38, jox la aslu. Nga jël ñaari ñaan yi nga xam ne da nga koy ñaan booy julli Faatiha, Mu jox la 1300, 1300, 1060. Alxuraan di la wax nan la la ko yàllay maye, parce que ni la ko yàllay maye toujours da nga koy xool ci alxuraan rek. Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Comme mooy sunu exemple bi nga xam ne ci moom la ñu war a xoole yépp. Boo demee ci alam nashra, boo ko jàngatee foofu la ko maye ñaar yi nga xam noom moom la ñuy ñaan: ihdina sirata mustaqim sirata lazina anhamta alayhim. Nan la ko ko maye? Boo ñëwee ci sirata lazina anhamta alayhim, mooy ca muqarraboon ya, ma nga tombeek alam nashra laka sadraka. Waaw, manoo jigéen yàlla te ubbiwul sa dënn ba nga mën a dégg alxuraan bi. Ihdina siratal mustaqim taxaw ci wa rafaxnaa laka zikrak, ma yëkkati sa tur ba ñëpp di ko seen wala ñëpp di ko gis. Nga boole leen muy wa alam nashrah laka sadrak ma 1663, wa rafaxnaa laka zikrak min 1397, nga defaat somme bi mu jox la 1060. Kon da ngay gis ni ci diggante bii ngay jëfe li la yàlla di may. Moo tax ci diggante bii ngay ñaan li nga bëgg, mais li ngay ñaan yépp mooy waxu mu teg la ci yoon wi ba pare bañ la faa jële. Nga ñëw, nu ñëw ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ma waxoon leen ni 1060 lay jàpp, waaye 1045 jox la 19, du moins 1045 jox la baqiyati saaliyaat. Mais dañuy jël 19 bii nga xam ne moom lañ ko bindee. Boo nee 19 tisaatu ashara, mu jox la 1045, jox la alayhi nasatul uxra. Kon da ngay gis ni fii nasratul ula dama ngi taxaw taxawaayoo xayril maxdubi alayhim wala daalin, alayhi nasratul ki uxra taxaw ci nu mu tuddee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon da ngay gis ni li ngay ñaan bu la ko yàlla mayee ba pare, fii la la yóbbu, nga taxaw ni jàkk ci ñaar yi ci des. Parce que dama leen di fàtte wax ni fii mooy l'abstrait, fii mooy abstrait. Lu kenn dul laal, da nga koy mën a xalaat rek. Fii mooy concret, mooy li nu mën a laal, man ko gis. Donc bu la jëlee ci abstrait bi ci sa jëmm ji, parce que yaa ngi doowe fii, boo egsee fii rek mu yóbbu la ci abstrait bi, ngay yi commencé yéeg. Mais boo yéeg nu neen foofu yëpp ñaari yëf a nekk ci sa kanam. Benn bi mooy maliki yawmi diin, bi ci di rahmaan rahim. Nu ni la boo jëlee maliki yawmi diin ak rahmaani rahim, mu jox la 860, jox la xilaafatul baaqi. Kon li nuy wut yëpp, xilaafa gi nga xam ne moom la nu yàlla moo ba mu ko bi mu yàlla bind pour nu nekk xalifa wi, xilaafa mi nga bodul ah jógeeti ba faw, fii nga koy amee. Kon fii boo il faut nga jóge ci le concret dem ci l'abstrait pour mën a am lii 860. Diina islam indil nu ko ne la bala ngay mën a dugg ci diine islam, dan lay waxloo benn phrase. Nu ni lan la? Mu ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ni la kooku mooy clé bi nga xam ne mooy ubbi caabi islam. Boo calculer loolu mu jox la 860, ngeen war ko mën a dégg. Mais bala nuy dem ca egg foofu, dañuy dama waxul fii Yusufa. Ñii ñooy ñi nga xam ni mooy ñi jiitu, Wala mu bokk ñi nga xam ne ñoo jigéen. Waaye Yuusu bi 396, bu ngeen ko xoolee bu baax, mooy jàpp 200 ak 196. Or 200, 196, biñ ko waxtaanee, mooy nombre de nu mu tuddati, aaya yi nga xam ne moom kii moom la ñu lettres yi, boo ko ba kii mu jox la 196, jox la inna anzalnaahu. Kon Yuusufa, boo koy traduire, da nga koy traduire ci inna anzalnaahu axlu wala waaw, inna anzalnaahu, wàcce naa xel. Kon moom ci moom la xel taxawee ci deuxième génération ba nga xam ne moom la ñuy préparé. Nu raconté la histoire Yuusufa. Nu ne dafa xëy ne baayam: "Ah baay de, dem biig damaa gént." Nun ko: "Loo gént?" Mu ne ko: "Damaa gént 11 biddiw ci kaw asamaan, ñu ànd ak weer wi ak jant bi." Baayam ne ko: "Bul ko wax, bu ko sa rakk yi, sa frère yi dégg." Noonu lañ koy raconter rek, waaye du nu jàngataat yëpp yi. 11, 11 étoile, nga boole ci biddiw muy kii, weer wi muy 12, nga boole ci jant bi muy 13. Kon 13 lay wax, muy ahad. Kon da ngay gis ni Yuusufa ahad la ko Yàlla joxoon ba pare wëlbatiku. Donc c'est ay capacité mu dugg ahad ba pare, nu jël ko yóbbu ko ñi ñu yore woon ahad. Parce que bu leen fàtte ni diggante Yuusufa ak yonte Yàlla Musaa, 430 at passé na ci diggante bi. Kon booba Misra nit ñaa nga fa woon ak xam-xam ba, comme xam-xamu ahadiya la nu yore woon. Dañuy jëlaat nit koo xam ni bokkul ci ñoom, nu jox ko potentielu ahad, soog ko fay dugal. Kooku mooy histoire Yusufa. Moo tax buñ lay koy raconter, dañ la naan nu ngi lay raconter histoire bi gën a yéeme wala bi gën a kéemaane ci histoire yi nuy raconter ci Alxuraan. Nga jël aaya bi mu taxaw muy ihdina siraatal mustaqim, mu jox la 1283. Ngay 1283 jàpp 11. Xam nga dan la ne woon dafa jëloon, dafa gis 11 étoiles. Boo nee 11 mooy ahda ashra. Nga jël kii di 1270, 1270, kii di 13, nga def somme bi muy 1283. Kon nu ngi préparer, bi nu indee Yusufa rek, nu ngi préparer un peuple pour mu mën a taxaw fii. Léegi gis nga peuple boobu bañ koy génne, donc mu mel ni fii mooy nekk àddina, lu koy génne ci àddina. Kon da ngay gis ni dootuñu nekk ci état d'apesanteur la ñuy nekk. Nga xool ni bi yont Yàlla Moussa génnee ba yont Yàlla Isa ñëw, yonent yi fi nekk yépp amul ci dara lu nu taxaw, nu ngi dow ci ñaari biddi yi nu loon doon wax. Kii mooy première génération, kii di deuxième génération. Nu la yont Yàlla Moussa fii ba yont Yàlla Isa fii, fii vide historique la. Fii la nit ñu ñuul ñi calculer woon ni Diggante ñoom bu nu génnee ci circuit bi ba keroog nuy fàtte complètement seen histoire ba dara dootu ci des, nu natt ko, jël seen xam-xam di ko dowale ay yonent, nuy dem di ko dowale ay yonent, muy dem ba yonent Yàlla Isaa. Moo tax amul dara loo xam ni wóorati na nit ñi ci mag ñu jëkk ña leen nekkoon. Mais lu tax ñoom ñu def loolu? Parce que li nu xamoon te ak science bi xamu ko jamono bii mooy der bu ñuul bii dañ ko xamoon. Dan la ni bi Yàlla defaree àddina bi yépp, mooy suuf seek lu nekk ci biir, daf ko def mu nekk ay réflecteur, mooy seetu. Énergie bi nga xam ne dafay wàcc ci asamaan si, bu dalee ci lu mu dal rek day dellu. Moo tax nu leen di gis. Donc moo kon planète bi nu toog, garab yi, mala yi, nit ñi, ñépp dañuy delloo énergie bi bu dalee ci seen kaw nu delloo ko. Te lu kuy def loolu nu ngi koy tuddee un corps noir. Mais loolu ci àddina bi ñépp a koy def, sauf nit ku ñuul ki. Nit ku ñuul ki, mélanine bi nu dugal ci moom du pour ñuulal rek, bu dalee ci moom day dugg. Moo tax xam-xam bi nu amoon yépp dañ koy day duggaat ci seen biir, nu effacé trace yi fi nekkoon yépp ba doo ci xam dara, bàyyi fi quelques traces rek, mooy manaar ya ca Égypte ak yu mel noonu. Waaye li ci des kenn xamu ci dara. Tubaab bi day dem rek jël kiyam ni lii ba pare xalaat, ah lii lañ ci woon xalaat, buñ koy def nii lañu xalaat, lii lañu xalaat. Kon der bu ñuul bii soxlawul muy dem cam Égypte di xooli la fa ne, la fa nekk ngi ci moom. Te bis bu ngeen dégloo rek ak li diine islam teg, nu waraat leen nan ngeen di delloo si, delloowaat ci taxaw ci fa ñoom fa nu taxawoon ba tubaab bi naan boobu civilisation dootul am mukk. Pourtant Sénégal dafa toll foo xam ni nit ñi jéematunu fa waxtaan ak seen xel, jéematunu gëstu, toppe wut alal moo fi ne. Pourtant day nga jël tarixa yii may wax, muy tarixa tijaan, muy tarixa murit, muy tarixa laayeen, dama leen di tudde tarixa rek parce que dinaa ñëw ci tarixa luy tarixa. Waaye ñoom ñett ñii ñépp li ñuy ubbee seen yoon mooy salaatu fatiha. Salaatu fatiha commencé allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabax. Ñu koy jàng boo ubbi gaa yi di ci def ay théorie yoo xam ni te li fukk seen bët gisuñu ko. Mooy Yàlla dañ ni nanu julli ci yonent bi nga xam ni moo ubbi li tëju woon pour mottali li jiitu woon. Kon bu fekkee nit ki ñuul ki dafa liggéey ba yëpp yi mat, mu bëgg ko yóbbu fële, barrage bii mu def ci diggante bi ba kenn xamul lu fi xew, tubaab bi di wax préhistoire di ko wut ci machine bu lu nekk nu ngi koy jéem te mënuñu ko. Loolu la yonent bi ubbi fii. Kon bu ko ubbee nuy dem ba jamono nu jox la kayfiya bi nga koy jàng wala di ko werd bis bu jot, te man nu dégg ni dan la ni nga delluwaat fële, parce que moom laay wax ni kooku mooy pont bi nga xam ni moom ngay awaat ci vide bi pour dem.
Parce que ñii ñaari tànki pont la, kii vide la, li nga ciy jàllale mooy salaatu fatiha. Dinañ ci dellu si. Kon nuy soog di ñëw léegi ci l'abstrait, mooy li nuy wax ni fii matière bi la, fii esprit bi moo fi ne, wala intellect bi. Nu ne la intellect bi, gisal aaya bu njëkk bi 11 la, aaya bi ci des 13 la ci arab. Nga boole leen muy 14, jox la iaatatu, mooy un cercle. Kon cercle bi nga xam ni moom mooy jàpp ñaar yi, dan la ni bii Moussa fa taxaw, Arona fa taxaw, bi ci des Moussa fa taxaw. Nga boole Moussa ak Arona, mu jox la 619, joxaat la ahad. Moo tax yont Yàlla Isa, bi ko Yàlla ne léegi sa mission mooy nga dem ca Firawna, jàngat ba mu doon jàngat yépp mu ngi mujj ci boole ma ak Aaroona. Kon moom xamoon na ne boo amul ahad doo dem. Donc mu mook Aaroona ñu taxaw ci taxaw xilaafatul baax yi, mooy xilaafa gu fi dul jóge ba fawu. Mais bu ngeen doon seetlu bu baax, rendez-vous bii nga xam ne fa la ñu jëm mooy alhamdulillahi rabbi alamina, jàpp 582. Yonte Yàlla Moussa ba muy génn Misra, équipe bi mu yore woon ñim, c'est-à-dire waa kii, ñoñam yi nga xam ne moom la àndaloon yépp, mooy yahud yi, daf ci amoon, ma ngi ànd ak Aaroona, mais am na koo xam ne daf ko dàq, mu tudd Samari. Dafa dem, bi muy dem ni dafay seeti Yàlla, donc pour rendre ko compte. Samari daf leen ni mu moonte de Moussa dafa fàtte, moom dafa fàtte ni Yàlla ji mu bàyyi ci ginnaawam lay wëri, te ma ngi ko bàyyi ci ginnaaw. Loolu mu ngi ci Alxuraan de. Kaay leen ma won leen Yàlla bi. Ba mu defee ba jël veau d'or bi jox ko, defar ko, nit ñi topp ko. Moussa bi mu dikkee dafa discuter ak moom: "Yow Samari, loo tax nga def nii?" Mu ne ko: "Damaa gis loo gisul wala ma xam loo xamul." Mu dàq ko. Boo bindee Samari, mu jox la 582. Kon rendez-vous ba nga xam ne moom la ñuy nekk, waa bani Israël yii nuy wax naan dañu am xel, amuñu benn xel. Seen mission leneen la lu dul egg ci rendez-vous bi, alhamdulillahi rabbil alamin. D'ailleurs Yàlla nga koy wax ci Alxuraan ni di ngeen semer ñaari yoon désordre ci àddina. Kon nga gis ni équipe bi nga xam ne moom la ñu teg bi yont Yàlla Moussa di génn yépp a ngi. Yont Yàlla Moussa moo taxaw fii, Aarona taxaw fii, Samari taxaw fii. Kon dañ ko sëxër. Nga boole ñett yii, mu jox la ndox mi, mu jox la 1442. Nu ne la 1442 lan la? Nu la mooy le rendez-vous du noir, du blanc et du jaune. Kooku mooy mission bi nga xam ni nit ku ñuul ki moo ko war a defaraat. Parce que tubaab bi li muy def ma ngi ci, xamul leneen. Defe na ni moom moo war a téye àddina, moom moo war a képp koo xam ne àndul ak moom mu dal ci sa kaw, yàq sa dëkk. Naar bi pour moom, moom diine na mu koy interpréter, def na ba nga xam ni képp ku ko gisewul noonu, moom itam mu dal ci sa kaw, yàq sa dëkk. Kon Fa mu jóge woon nu laxas ko pour ñii yeewu, ñoom ñaar ñépp nu yeewu. Ñooñu bu nu yeewuwul musiba am. Kon loolu laa leen bëggoon a fàttali ci Faatiya bi, ni la fii la ñuy préparer jàll, fii la ñuy bàyyee yaram wi, fii la ñuy dem ak xel mi. Mais nu bi mu demee nag ba sës te fii 3 la, fii 4 la, fii 5 la, fii 6, fii 7, fii 8, fii 9. Moom mooy ni ma defe woon sala ci Faatihatul Kitaab bi. Kon dese nañu 2 ak 1. Alxuraan di wax ci wa samaay zaatil buruj wa yawmil mawhudi wa shahidin wa mashhud xutila ashabul uxdud. Rey leen waa uxdud, mais waa uxdud mooy 1 ak 2. Kon nga gis ni Faatiya lii rek la jàpp. Kon des na ñaar yoo xam ne dañ ko dindi. Kon normal na nit ñi bañ a mën a xam nan la yonent bi wàccee ba mu yéegee ba egg. Kon nan la yéege, nan la wàcce, moom la ñuy waxtaane. Lii la ñuy wax basmala. Lii lan lay tegal saar bu nekk ci 114 saar yi, bu ci nekk ma nga ci kanamam. Sellaay bu mu sell ak synthèse bi muy nekk tax nu def ko ci. Waaye Faatiha bee ko moom. Kon li ñuy raconté nu ni la bi yonent bi defee juróom-ñaari étape yi taxaw fii, Jibril daf ni ko mënatuma dem. Nu expliquer loolu. Dan la ne bu fekkee ni dan la ni ma ko waxe woon rek, un bii bu wàccee dafay nekk deux, mooy ahad bii bu wàccee day nekk deux, kii di ahad, kii di isnaani. Waaw, nu ne lay boo nga boole leen mu jox la uxduud 615. Comme danu rey uxduud te yonent bi fii la départ jëm pële, bi mu defee ñetti étape yi nga juróom-ñaari étape yi nga xam ni moo nekk ci léegi dafa war a jàll ci bii lay demee. Waaye ñaar yii dan la ne bii mooy nenu bu góor bi, kii bi di nenu bu jigéen bi. Boo leen boolee fii la ruux nekk, mooy nga boole ñaar yii. Tubaab bi di wax kii atome, kii tudd atome, boo leen boolee muy molécule. Kon ñaari nen yi bu nu xasee ba taxaw rek ruu taxaw. Bu ruu taxawee mooy Jibril taxaw na, parce que boo nee Jibril, Jibril mu jox la 245, nga ne al ruuxu mu jox la 245. Kon c'est normal bi nga xamee ni parcours bi nga xam ni yonent bi def na ko ci matière bi, teg matière ba dem ci esprit bi ba mu jeex, fan la dow dem jëmi ca intellect bi, te intellect bi moo nekk ci deux bi. Nu ne la kon nan la def? Mu jël miim bi nga xam ne mooy miim bi, ñaari miim a nekk ci Muhammad.
Waaye miim bii mooy intellect bi, miim bi ci des miimu matière bi la. Kon dañu bàyyi miimu matière bi, jël miimu intellect bi. Mu awe fa dow Rahman, dow rahim, mu jeex, mu dow Rahman, mu jeex. Kon mission ba nga xam ne moom la ñu joxoon, moom la Isa dow, fii la yem, Rahman rahim. Nga jël ko, xoolal, muy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ahad ba taxaw. Kon da ngay gis ni c'est normal bu nu la nee Rahman rahim, nu def ko muy 13 lettres fii. Mi mission. Kon lii la Moussa, yont Yàlla Moussa dow la matière, mu des l'intellect. Yàlla invité ko ba mu génnee Misra ci 40 nuits, arbaina laylatun la wax. Xoolal, nu ni ko arbaina laylatu. Nga jël arbaina bi, mu jox la 200, 60 ak 30 muy 230, muy 230, 232, 233, du moins 333. Nga jël laylatul bi, mu jox la 75. Nga def somme bi, mu jox la kii di 8, kii di 0, kii di 4. Kon 40 guddi yi nga xam ne moom lan ko la ko Yàlla def rendez-vous, matalu ko, mu jox la 408. Nga jël bismillahi, mu jox la 342, jox la 66, mu jox la kii di 8, kii di 10, kii di 4. 408 bii nga xam ne moom lay, nu mu tuddee, yonent Yàlla Muusa eggalewul, la yonent bi eggale. Nan la ko eggalee? Nu ne la bi mu dowee rahmaani rahim bi, léegi dafa dugg nag ci péeyu Yàlla, dow ci ba mu jeex takk 66 bi, mu dugg ci troisième mim bi, ñetteeli mim bi nga xam ne sunu àddina bi moom lañ ko defaree. Mim bii, mim bii ak mim bii. Nga jël mim muy 40 plus 40 plus 40 muy 120. 120 di fiil, mooy ñay wa nga xam ne ba nuy yee yonent bi, bi nuy yeey, bi nuy toji Màkka pour, donc mooy bi nuy yeey yonent bi, ñoom nit ñu ñuul ñi moom la ñu waroon. Donc mu daw ba egsi fii ci miim bii, mu taxaw, nu ne waxaaba xaw sëy ni aw àdduna. Xaaba xaw sëy ni mooy à deux portées d'arc. Arc baa ngi mooy siin bi. Donc mu des, mu taxaw janoog baa bi. Mais xoolal li mu janool. Donc mu daw étape bi, xoolal li mu daw. Boo jëlee miim bi ba fii muy 289 plus 330 plus 66 plus 40 bii, mu jox la 725, jox la alxalifatu. Du ma xalifatu kii moo lay jox, donc mooy xalifatu. Mu dox la xalifatu, mu jox ko, mu dese 302, moom la waroon bi muy dellu, moom la fa fekk. Xoolal, dama leen wax ni ba muy dem, départ bi 302 la war. Ba muy yéegee ba egg, jëlaat horizontal bi, 302 la fay fekk.
Mu wàccaat ak barax. Moo tax nun la ba muy yéeg, nu ne la dafa fël benn potaawu, dem na ba dellu si, potaawu bi eggul fu ndox muy tuuroo. Kon da ngay gis ni buñ la nee pa kii nu mu tuddati, yonent bi yéeg na, mais ma ngi wàcce ci basmala. Lu tax? Yàlla dafa wax ci alxuraan: xalaxal insaan min salsaalin. Ni xalaxal insaan min nutfatun, nutfatun. Kii jox la 181, kii jox la 144. Kon kii moom la binde Aadama, kii la binde Awa. Kon nga gis ni 144 bii mooy 124 bi nu def Faatiya, bi nu defee Faatiya juróom-ñaari aaya yi plus 20 araf yii, mu jox la quatre. Kon da ngay gis ni manoo kon ngay julli tëb bismillahi rahmaani rahim, manul nekk. Lu tax? Parce que fa la xilaafa ga ne. Xilaafa gi may wax ni dañ ko tas ci Sénégal ci ñetti point yi, mu ngi ci par, mu ngi ci basmalat bi. Kon yow bu fekkee ni da ngay wëlbatiku bis allahu akbar nu topp la nga ne alhamdulillahi rabbil alamina, yaa ngi dekkal, waaye dekkal bi dafay yem. Bu sa julli jeexee rek pare na. Boo bëggee nag dekkal bi boy ba dootul fay mukk, da nga ciy boole bismillahi rahmaani rahim. Moo tax dinañ ci ñëw ci bu may wax tarixa yi. Lu tax Yàlla tout le temps ci jamono day wàcc ay nit ñoo xam ni dañ leen di xamal leenu loo xam ni bu ñépp dow jëme fa, mu won leen lu di fii. Parce que bu nu jëlee Màkka, jël Kaaba gi, faas bu nekk dafa am benn ngir boo xam ne moo ko géré. Ngir bi nga xam ne mooy gérer Afrique, moom la ñuy wax ngiru imam Malik. Te imam Malik daf ni kenn du jàng bas Faatiha war boo ko jàng, jàngale basmala. Kon bu fekkee ni am na ku nu indi muy Cheikh Ahmed Tidiane, muy mottali yëpp yi, indi basmalat bi, da ngay gis ni kon moo gën a dégg imam Malik fii nu toll li nga xam ne mooy mission bi. Parce que 144 bi la ñuy wuti, wuti wunu 124, dafay manqué. Ma profité ci pour wax leen ni ñépp boo demee ci rajo yi, télévision yi, ñépp boo waxee nu la basmalat bii 19 lettres la, nan ko compter: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Kon 20 lettres la. May wax ni kon xam nga lu fi nekk, dégg naa ko rek te manuma ko expliquer, ma koy wax ñi ciy des yi dañ koy dégg te duñ ma contester. Waaye baaxoon na nag li nga xam ne moom la nu indi tegal nu ko, te Yàlla indil nu ci jamono joo xam ne dañuy compter, jox nu outil yuñ ko mën a compter, nit ñi wëlbatikuwaat xoolaat liñ doon wax, ndax noonu la wala juumunu. 19 lettres bii waxtaan naa ko fi sax ni leen Rachid Khalifa moo def étude boobu ba mu jeex, mais moom bi mu dee ñi àndoon ak moom te manul woon régler problème 19 bi ñoo ko indi ci 19, waaye kii moom du 19 moom. Kon da ngay gis ni li nu war a Redresser li juunu ci sunu diine te nu koy dowaale dafa bari. Kon da ngay gis ni basma bi, Faatiha bi, boo ci boolee bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex, yàgg ci 144, nga taxawaat ci taxawaayu deuxième point bi nga xam ne moom la ñu war a jóge. Boo ci boolee amin, yàq nga ko. Te naar ñi fexe nanu ba ñun ñi nga xam ne ñoo ya yonent bi daf daan wax ni buñ ko ne fan la islam di jóge, mu désigner nit ñu ñuul ñi. Ñun fexe nañu ba topp naar yi, ñi nga xam ne dañu cupide dem, ay équipe la ñu def, ku nekk am sa xaalis di leen ja kii di leen pay, nu ñëw dinu indil théorie yoo xam ne du noonu. Donc fexe nañ ba yemale dindi 20 arab ci Faatiha, yokk ci juróom, parce que boo nee amin mu yokk ci juróom te bokku ci. Nu gis ni avant alal jiy dugg ci bopp nit ñi, mag ñu jëkk ñi fii au Sénégal, non seulement dañ daan def Faatiha, mais kenn du ci wax amin. Bu nee wala daalina amin, dañ koy marqué benn geste bu ndaw rek, waaye amin dootu du jóg. Léegi nag buñ ko waxee, da ngay gis ñoo xam ne dañuy yuuxu ci jàkk ji sax amin. Mooy degré réer bi nga xam ne moom la ñu réer. Kon da ngay gis ni bu nu jëlee basmalat bi léegi ni la, boo jëlee diggante ñetti miim yi, miim bii ba miim bii 300 moo fi nekk, miim bii ba miim bii 305. Kii mooy la satisfaction, kii mooy la détermination. Kon dan la ni bu fekkee ni da nga bëgg yow nga am satisfaction, rida ci sa jaamu Yàlla, da ngay am une détermination, da ngay sóobu ba pare doo deltu ginnaaw. Kon lii mooy bas mooy Faatihatul Kitab. Lii mooy basmala. Di leen wax ni mag ñi ba nu ko daggee xilaafa gi, ba nu ko daggee ca Afrique, ba bi yonent bi ñëwee, benn yoon la wàccaat ci kaw suuf, nu jox ko mu Daawuda. Ñaareel bi, yonent bi pour mu jëli ko, gis nga, parce que yonent bi ñëwewul ak moom, daf ko jëli. Kon da ngay gis ni yonent bi mu ñëwee def ma basmalat bi ba mu egg, jëli xilaafa gi teg ko, mu commencé dow ci tarixa yi. Kon bu fekkee ne yonent bi daf nu indil, daf nu wàcce waatal xilaafa gi, te mag ñi sampoon fa mu war a jóge, fa mu war a yëkkati ko ci Sénégal ci ñetti point, lenn rek a nuy dese. Ban ko sampee ba léegi nit ñi nekk fi, nan lan ko dowale, lan lan ci def, nan lan koy jàngate, kooku mooy nekk sunu prochaine émission. Léegi tarixa bu nekk li nga dowagum ci mission bi dinañ ko waxtaane. Waaye fii nu toll moom, dama leen di wax ni Sénégal yàqu na lool ba nga xam ni dootoo te yàqu gi yépp li nuy def par parloo rekk la, mais du xam-xam, parce que amul benn nit buy xam dëgg-dëgg taxaw ci xam-xam wëlbatiku di tari, nu mu tuddati, Faatiha, du nu ni la moom rekk moo ci farata, nga bàyyi basmala bi. Ak ku manti nekk boo koy def rek, da nga fekk nu koy def kay, waaye amoo ca xam-xam. Kon nu nga ñaaxaat nit ñi, di leen wax ni Yàlla bam yonent bi ba muy dem daf ni danaan leen bàyyi, dama leen di bàyyeel ak ñaari yëpp. Nu ne lan? Mu ne bii mooy livre bi, alxuraan bi. Nu ne bi ci des mooy sunna bi, ni mu dunde ñun ñi marqué ko. Mu ne waaw, bu ngeen ci taxaw, bu ngeen ko ci ngoyee, du ngeen réer mukk. Kon bu réer amee rek, bàyyi ñaar yi la.
Kon nanu góorgóorluwaat ba delluwaat bu nu bëggee nekkaat fa mag ñi nekkoon, parce que problème bi nekkul maaman lii wala maay def lii wala wax ju bari ba naan ha lii kii day li mu wax noonu la. Problème bi mooy delluwaat fa nu nekkoon. Àddina bi yépp ni tërës nga téye ko, te noonu la mag ñi téye defoon ca Misra. Dañu téye àddina bi yépp ba ñëpp d'accord, ba léegi nu ñëpp d'accord ni foofu la xam-xam nekkoon. Misra mooy Sénégal, wala boog bu fekkee ne Misra nekkul Sénégal, Misra ci la même hauteur la nekk, nu dowale ko indi ko fii. Kon mooy sunu waxtaanu prochaine fois nu leen di jox dox daje ni leen fii nu toll. Ma damay bëgg a boucler nag émission bi, parce que bu ma waxee ci tarixa yi rek, en ce moment là série bi day jeex, nuy seet beneen série. Di leen it informer ni lii may wax ci wolof, ubbi naa benn portail ci internet di ko def en français. Képp ku ko bëgg a déglu, di ku bëgg a suivre maintenant la théorie en français, da ngay boo duggee ci Yaasin, boo duggee ci kii nu mu tudd internet, da ngay cliquer ci groupe Yaasin. En ce moment là maa ngi ciy waxtaan en français, mais bii yoon waxutaanuma pour Sénégal yëpp, damay waxtaan pour toute l'humanité. Kon maa ngi leen di sant ci déglu bi, di leen ñaan Yàlla dañu fi Yàlla bàyyi ba nu eggale programme bii nga xam ne 40 émission ngi ak juróom-ñett ñu koy def. Xëy na dañ koy eggale ci ñaari émission rek mu 50 bi jeex. Nuy seet, dañuy seet beneen yoon boo xam ne dañuy aw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.